Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na président Diomaye décidé na def prestation de serment muy lu woyof te am gëdd, sobre et solennel. Puukare du ci am, caaxaan du ci am, yàq du ci am. Loolu yaakaar naa ne moom la wolof di wax ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Ndax nag réew mi yàgg nañ ci coono, te dara jurul coono bi lu dul alal ju mënoon a dellusi ci askan wi, ñu bàyyi ko mu naaw, taal ko ni ngay def yi ay këyit lakk mu ne fëy yi dem. Sobriété bokk na ci li nga xam ne su ko gouvernement di def, mën naa am mu rogalaat ba agsi ci askan wa, ñu gis ci seen bopp. Ndax 100 oto yoo xam ne yi dañuy tegaloo ak motaar yi nga xam ne ñoo leen di séq ak ña leen di gàttandu, la muy manq ci carburant nit a ko xeeb, waaye am na junniy sénégalais, millions yi sénégalais yooyu bu ñu xëyee suba, 200 dërëm bu ñu ndekkee wala ñu jox ko seenu njaboot ñu añee ko, moom la ñuy wëri. Kon loolu ku ko xeeb doo nit. Kon coono bi dafa yàgg, te yaakaar naa ne président Diomaye xam na ci dara bu baax a baax. Ay fa mu dëkk, ay fa mu dëkk, ay fii ma dëkk man, ay fa ma cosaanoo di Cees. Bés boo xëyee suba da nga romb ay nit ñoo xam ne ñii, wallahi, su fekkoon ne mettitu xol day rey, ñun ñëpp dee nañu ci gis lu metti lu nit di dund. Situation yi nit ñi nekk ci hôpitaux yi, nekke ko ci mbedd mi, nekke ko ci marché yi. Nga fekk jigéen ju yar teg benn pañeb salade di ko jaay, lam cay dàq su génnee ba génn 100 dërëm lay am wala 200, bu salaat sa yàqoo ci loxoom, wala yaasu billah. Kaa yooyu soo fi toogoon di ko lim du jeex du xaaj. Kon ñi nga xam ne dañ leen a dénk alalu askan, waxuñu leen ñu nguuru ca, wala ñu koy pasar pasare, wala ñu koy jox ay sàmba surabaal yi ñu tekkiwul dara, ñu koy fowe. Kon loolu lañu soxla, sobriété, mooy bu kenn fowe alal réew mi. Solennité mënul ñàkk, ndax nag bu ñu ko nangoo it, li fi newoon mooy continuer rek. Président wax, ñu la li ko tàmbali nag prempende waagaan, prempende waagaan yooyu la fi war a jeex. Fii ñépp a fi ami maam, te maamu kenn gënu fi maamu kenn. Xanaa coow a bari ak gën a réewu làmmiñ, waaye kenn ku ne am na lu sa maam def lool, moom loola doy na ko woy ca domaine am. Kon fii nag jarul ñu fi kenn di piram pend, nañ ñu dimbali ak nit wax ñu indi ay sabar. Président de la République dafa war a rendre ay waxam ak i jotaayam solennel. Tëgg meeg pecc mi jeex, woyaan geeg tappale yi jeex. Loolu su amut mooy kon li fi nekkoon di dagg xolu gor ñi moo dellusiwaat. Dégg ngeen ñu ne Macky Sall mi ngi nommé moom ba tey di salfaañe. Abdou Diouf defoon na ko laata mu fiy jóge, jël passeport diplomatique yeeg passeport de service yeeg yépp di ko campagne, jël officier de l'Ordre national du Lion, Ordre national du Mérite xawma, di pasar pasare. Am na ñoo xam ne amuñu benn mérite ci réew mi, amul, au contraire ci ñi yàq valeuru réew mi lañ bokk. Am na it ñuñ ca tudd ñoo xam ne ñii ñoom suñ doon ay nit fa ma leen di séentu ñoom.
Buñ leen ne kaay ñu décorer leen, dana xam ni ki leen di décorer waru leen a décorer. Macky Sall amatul lu muy def ci réew mi lu dul xaar ñu lijjanti situation mu leer. Suy dem mu dem, bu demut mu may nit ñi jàmm. Banque ay loxoom la waroon a def ci guddi yi ñu toll. Waaye xam nga baadoo la du suur bàyyi. Ñi ñu nommé ñoom, su fekkoon ne ay nit lañu, ñoo ko naan doy na, amoo loo fiy def. 12 at nga fi toog ba mu dese la 3 fan, kon amoo loo ñuy nommé. Am na ñu ma naan est-ce que réew mi mën nañ ko changer, li fi yàqu dafa bari, nangam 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 nangam. Loolu mooy pessimisme. Pessimisme mooy séntuwoo la ne lii lu mën a nekk la, gëmoo ko, waaye jéemuloo ko ba noppi tële soog a bàyyi. Da nga ne yalax say loxo. Ñetti côté nag moo nekk ci réew mi yooyu xëy na ñoo ëpp doole, am na yeneen, waaye côté politique, côté économique, côté social, ñett yooyu xëy na ñoo gën a fés. Politique moom, pour nga changer ko, lu yomba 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 yomb la. Li ñu war a jëkk a tàmbalee mooy fii sagari nit yi am na fi, moo tax ma koy wax, xastewuma it nag, xeebuma doomu aadama, waaye réew mi waratuñu fi jox responsabilité torchon. Am na ñoo xam ne ñii dañoo war a yor ay saag rek, ŋàbb seen loxo, kuy yónni yónni leen. Loolu lañ la war a jëf. Assemblée nationale, ministère, direction yi ak PCA yi, yooyu dañ ko war a jox ay nit ñu nite yu réglé, ñoo xam ni politique taxul ñu jox leen ko, ba ci ambassade yi. Kon foofu la ñuy tàmbalee, mu bañ a dox doon ay décoration politique. Parti politique bañ a nekk tamit repaire de brigand. Ku nekk ci parti daal, lu la neex wax, lu la neex def, dara du la ci fekk. Parce que militant laa ci parti sàngam, su ma defee njaaxum lu mu rëy rëy rëy, ci bureau la ñuy toog woo commissaire wala gendarmerie ne ko jàpp yaa jàpp diw, mu ne waaw, ñu ne ko bàyyi ko mu dem. Loolu dafa war a jeex. Kon côté politique boobu dafa war a jóge ci réew mi. Citoyen yépp yem, nga bokk ci parti wala nga ñàkk bokk ci parti, loo fi def lu jaaduwul ñu lijjanti la ni ñuy lijjantee say moroom. Boobu mooy benn. Bu dee côté économique, koom-koom, waxaguma rek waxu ressource minière bu ñuy wax diamant ak pétrole ak or ak weñ, zircon, phosphate, waxaguma yooyu, waxaguma yooyu. Économiquement loolu moom maanaam mooy daf ñuy dugal àjjana ci kaw suuf bu ñu ci jotoon te jaarale ko fi mu war a jaar. Waxaguma yooyu de, waaye niche d'argent, ay ruq-ruqaat yoo xam ne ay koppara nga fa, ay nit tëdd ci, ay impôt ak xaalis bu ñuy pasar pasare, yooyu buñ ko dajalee, mën naa tàmbalee faj suñu problème ñun, mën naa tàmbalee faj suñuy problème. Di jënd ay 4x4 di maye, di jënd ay 8x8 di maye, jël carburant bi di pasar pasare, jël téléphone bi di pasar pasare, ndox mi kër goo dugg ma ngay wala ngaan di dem. Yooyu yépp suñ ko saafaraa, lay génnaat ci koom mën naa dugg ci baadoole yi, tàmbalee régler seeni problème. Càcc mi na tulleeg màlle, corruption ndey joor ak càmmooñ, yooyu su génnee rek suñu problème économique tàmbalee jubbantiku. Waxaguma laak nag ngay indi nag ressources yi ak seeni retombées. Kon loolu volonté la laaj. Day fekk ki nga xam ni moo bëgg a jubbanti loolu économiquement, moom am volonté jubbanti ko moom. Nguur a jeex.
Loolu la ñu war a lijjanti. Kenn ku ci ne ci citoyen yi yam ak sa moroom ci li nga xam ne lii moom nga ñàkk joxe ko. Waaye golo yi bañ baabun di dunde, loolu su fekkee ne moo fi nekk moom, économiquement duñu dem. Bu dee socialement boobu nag moom moo laaj ñetti yëf, ñetti yëf: volonté, abnégation, courage. Volonté mooy njàmbaar goo xam ne gii gu wér cëng lay doon, am yéene, am pas-pas, ne temm taxaw ci ne lii laa bëgg, danaa ca dem. Abnégation, da ngay jéggi sa bopp, jéggi say mbokk, jéggi say jegeñaale. Bu dee looy joxe ci lu baax, bala nga koo jox say bokk, jox ñeneen ba mu doy, nga soog boole ci say bokk. Waaye séddu ba pare segg segg sedd keneen, kooku du réew, réew du doxee noonu. Waaye faw nga amu fit nag, fit wu rëy, kenn du la saf ku dul doxal yoon. Yoon, la loi, mën naa metti lool nag. Boobu moom day metti, ndax ñun dañoo tàmm, dañoo yàgg ci lu jaadoo di ba koo fi tudd ci ay mbir mu ne man lay xeex. Bul déglu man lay xeex, jaaral ci kawam, def ko ndëraan comme caterpillar laa wax, jaaral ci kawam te dem sa yoon ak lu xew ginnaaw ba nag. Parce que Sénégalais yi dañoo yàgg ci nduxum ak tappale ak wuruj ak jaar ci yoon wu jaaduwul. Kon faw nga nekk koo xam ni kii sa fit daf lay may lu ne. Nay dëgg rek nag, bu mu doon ab jaay doole de, nay dëgg rek. Bu mu doon tamit wate taxas boor, atte ca ñee ba pare nag atte woo ci ñi ci des, déedéet. Atte bi benn lay doon, ñéppay tolloo devant la loi. Citoyen sénégalais bi juddu biig ak bi am 100 at, citoyen yooyu ñoo yem ci réewum Sénégal. Citoyen sénégalais bi yori million ak bi yorul dara lu mu reere wala mu ndekkee ko ñoo yem ci Sénégal. Citoyen bu xees ak bu ñuul, bu mag ak bu ndaw, góor ak jigéen, ñépp a tolloo ci Sénégal. Amul ku ci sa mbagg romb sa maggum moroom. Loolu suñ ko doxalee, kenn ku ci nekk yëg ni lii su ma ko defee nangama ma ciy fekk. Loolu mooy tax si socialement ñu mën a dem. Su boobaa nag danga koy tàmbalee ci say mbokki bopp. Ku ci wàcc yoon nga wulli ko ba mu nooy. Bu ñu gisee ngay jëflanteeg say bokk, ña ca des bala ngaa agsi ci ñoom ñu réglé. Foofu lañ toll ci réew mi, parce que jalgati geeg jaar lu la neex daf fee yàgg, dëngal gi dafa yàgg, jubadi gi dafa yàgg, waaye lu mën a deñ la. Nduxum ak tappale dafa yàgg ci réew mi, waaye lu mën a deñ la. Parce que li ma lay wax, ñett yooyu ku fi ñëw te am ko léegi, parce que nag gaa yi coow lee bari rek. Li ma leen fi waxoon, ay duqat dong nga fi ne nag. Boo ci wulee ñaar rek, 15 yare réglé. Foofu lañ toll. Waaye boo fi nekkee di raaya ka tàpp-tàppal, di ragal kii wala ngay sóoraale kële, déedéet, dara du dem. Fii ñépp a tolloo. Ku ko weddi nag da ngay weddi lu la neex rek. Kenn ku fi def loo wu fóor te def rek, warees na lu ci, warees na laa punir pour mu servir d'exemple. Yàlla na fekk nag sax mu tombe ci koo xam ni kii day am daraja. Kooka la ñu war a tàmbalee, bu jaaree ci lu dul yoon, ñu tër ko ci diggu mbedd mi léegi, kat gayaar, wax ji jeex. Kon foofu la ñu toll ci réew mi. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.